Sohaibou Télécom, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Aïcha, maa ngi leen di fay. En tout cas maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte ak kontaante ci woote ñu wuy si la. Yombul. Lii jiwuma ko Sénégalais yi. Sénégalais yi defaluma leen li tax ñu war ma mën a fayee lii. Barke Sëñ Tuubaa. Tey mbégte mu ma amoon am naa lu ko raw, ndax tey kenn desul, ñëpp ñëw nañu.
D'accord, tey kenn desul, ñëpp ñëw nañ. C'est pas la première fois nga daal di def li nga xam ne moom moo di couvrir li nga xam ne moo di boutique. Gisoon nañ inauguration bi nga defoon fi nga xam ne moom moo di bi nekk marché HLM, ñëpp daal di signé. Tey nga daal di ñëw Parcelle. Pourquoi Parcelle tey?
Waaw, c'est parce que Parcelle li koy waral, dankub suuf boo ko jëlee gas ba mu xóot ne ko ca menteng, kooku ganewul, dafa dëkk. Damaa del si fi ma jógee woon, ndax ku ne son bu ne Parcelle, man fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yoroo, Parcelle unité 11, fii laa 144, fii laa màggee, fii laa juddoo, fii laa yoroo. Kon c'est normal su may dem bay war a décentraliser pour dugg fépp, ma njëkkee fii nga xamante ni fii la lépp nekkee benn.
D'accord, c'est lépp fii la. D'accord, ci biir loolu nga dugg si tey, dugg si boo xam ne ñëpp la daal di yéem, nga daal di ñëw ànd ak sa délégation, ñu ne déet waaye kaan bii nga yore, yëkkati ko ma xool. Kaan gi moom kaanu lan la, Sohaibou? Ndax wax dëgg Yàlla, kaan yi dañ daan gis ñi nga xam ne moom moo di sëriñ yu mag yi ñoo ko daan téye, wala ñi nga xam ne nag dañuy dem li nga xam ne moo di ci langum goo xam ne maanaam mystiquement kaan gi moo leen di téye. Kaan gi kaanu lan?
Kan, est-ce que duñ ko bàyyi bañ ci wax?
Yëkkatil kaan bi, jox ko mu yëkkati kaan bi, kaan gi.
Est-ce que non kaan?
Yëkkatil kaan bi, yëkkatil kaan bi. Kaan bi kaanu lan la, kaan bi?
Non, kaan bi nañ ci bañ a wax. Sénégal kër bukki lañ nekk, kër bukki du ñàkk coow, mënul ñàkk, waaye lii moom sama yëf la, nañ ma ko bàyyee.
Tey daal fii nga génn.
Waaw, lii sama yëf la.
D'accord, dañ la koy daal di nangul. Ci biir loolu ñu gis la fan yi sa sortie bi nga mujjee def daal di jur polémique. Ñu bëri ne ki nga xam ne moom moo di Sohaibou Polo kii Télécom, communication baaxul, parce que la manière dont il a communiqué, ñu bëri dañ ci daal di mer ci côté bépp nag. Ci biir loolu, balaa ñuy ñëw ci ndox bi nga xam ne yaa ngi ci sangu, sortie bi, retour yi nga ci am, nan nga ko dundee?
Non, loolu defuma dara, c'est parce que le problème mooy man ku ma xam-xam ne kii nitu coow la, kii nitu biir wi la. Loolu ci sama bi may judd la. Tey ma wax la biñ may yóbbu daara ja, man yóbbu nañ ma daara fii lañ ma njëkk a yóbbu, Parcelle unité 7. Biñ demee, sëriñ bi daf ñoo delloo si ne kii matagul dal daara, waaye bruit bi ma doon indil sama papa la attanul woon, moo tax mu tellement génnee. Kon c'est normal, lii coow li miin naa ko, coow li defuma dara, loolu moom miin naa ko.
D'accord, sangu bi ngay sangu ci li nga xam ne moom moo di paan yi, dugal téléphone yi, xëbal saabu bi, ñu bari naan kii dafa dof, ñu bari naan kii est-ce que yéen ànd naag xelam, ñu bari naan kii est-ce que ay mboqam ñu ngi koy gis. Lan ngay dundee polémique boobu?
Waaw, loolu damay jàpp ni jagleel la. Xam nga lu tax? Tey da ngay gis suñu borom mooy jagleel nit, dafa am loo xamante ni don la, mais sooy bu dafa ñëw tey boisson, exemple, du ma tudd benn boisson, mais tey da ngay gis benn boisson day dem fay benn acteur pour mu ñëw defal ko publicité. Bu ci jógee dina dem fay télé bi pour télé bi defal ko publicité. Ñun ay donga daara lañu, maanaam sëriñ bi daf ñoo tàggatal boppam, suñu yaram bi yëpp don la, mën nañ exploiter suñu bopp te duñ fay kenn. Te suñu borom dogal na comme que bu ñu waxee ñëpp ñëpp dégluñu, kon war nañ mën a sukkandiku ci suñu talent bopp pour def ko. Léegi nag exemple, tey sooy bu dafa ñëw ne téléphone bi day dugg ndox, téléphone bi bu daanoo du toj, mais sénégalais yi baaxuwuñ dégg loolu. Tey boo yemee ci wax rek dañ naan li mu wax du dëgg, parce que duñ la gëm. Mais tey boo fekkee téléphone moo gën a jege télécommande. Tey bu fekkee da nga toog sa salle di défilé sa TikTok wala sa Snap, boo avancé avancé, boo yemee ci mag buy sangu da nga naan waaw, kii ñàkk na fay de, li tax muy sangu. Mais boo arrière, boo dégloo ci biir sangu bi, dama laa wax ne la yaa ngi seetaan di déglu kooku laay comprendre. Pour xale bi nga xamante ni sa yaay mi ngi lay sang di la wax ne la pourtant yow mën nga yóbbaale sa ndox bi ci biir, mën nga yóbbaale sa téléphone ci biir toilette yi, parce que damay jël téléphone bi dugal ci ndox. Su ma jëlee téléphone bi dugal ci ndox, su ma génnee waatee da nga gis ni téléphone bi ba tey mi ngi tàkk. Kon da nga naan kii li mu wax dëgg la. Damay jëlaat téléphone bi dóor ci miir yi, su ma dóoree ci miir yi jëlaat, nga gis ni tojul, mi ngi tàkk ba tey. Kon da ngay xam ne li ngay wax dëgg la. Damay jël téléphone yi teg ko taxaw ci. Kon ba tey maa ngi am benn message boo xamante ni maa ngi koy lancé yow mi toog sa kër. Léegi ma jël téléphone boo xamante ni dama seet titin di namp meew, téye téléphone bi, Jàppal na benn Mickey bi nga xamante ni mi ngi tudd ko Laay Laay, comprendre? Léegi loolu day ne day automatiquement yow mi nga xamante ni yaa nekk sa biir kër di nampal sa doom, sa xel day dem ci: ah ok, pourtant téléphone bi sama doom war na ko mën a yor, parce que sénégalais ku ne xam ne Communiquer li ma bëgg, message bi ma soxla, dama koy jàllale sans ma wax ak nit ñi.
Donc c'est ta manière de communiquer en fait.
Ci image bi di nga xam ne carrément téléphone bi ndege bu daanoo du yàqu effectivement. Parce que gis naa ni da koo sànni ci biir, yàquwul. Di nga gis ni téléphone bi effectivement bu duggee ci ndox du yàqu, parce que gis naa ni mu dugal ko ci ndox. Mais li lii gën a ubbi sa xel pour yow muy toog sa kër di nàmpal, da ngay gis ni dama sex titin di nàmp meew, téye téléphone bi di seetaan kooku laay laay. Kon nga war a am xel ni sa doom kon war na mën a utiliser
Tout à fait, tout à fait. D'accord. Ci biir loolu, bu ñu weesuwee ci li nga xam ne moom moo di sortie yi ngay def, parce que expliqué nga ko, donc sa communication ngay defee à ta manière pour mën a jaay li nga xam ne nag moom ngay def muy téléphone. Ci biir loolu dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne mooy sa dernière sortie bi nga xam ne def nga ko mu jur polémique, mooy soirée Wally Ballago Seck bi nga yéegee sur scène. Defe naa yaa ngi ciy doog a wax tey, ngay doog a génnaat après loolu ñu dee Sohaibou Télécom, Wally daf ko daal di humilier, dàq ko. Ñenn ñi ne dafa habitué ci li nga xam ne moom moo di les faits, parce que tàmm na di ko def, gis nañ defoon na ko Kéba. Wally loolu la maîtriser, moo tax mu wàcc ko. Lan ngay wax ci loolu?
Non, Wally suñu frère la et puis nit ku baax la, mais humiliation amu fa. Man gisuma loolu. C'est parce que li tax dafa tëgg fii Parcelle, ma fekk ko Parcelle, battre ko sur scène, ñëpp dégg mu ne sooy bu lii xaju fi, xam naa si yéene ci man, mais kontaan naa ci, kon lii xaju fi. Kon kooku su ma ko fekkee baara mën ci mu ne ma joxeel ku nekk 100, li ma ko tontu ku ne dégg na ko, parce que dama ni ko bàkk ma sama yaram tànk ma baatare la, sama yaram bu tàngul du ma joxe. C'est parce que joxe tamit yëg-yëg la, da nga may wax li ma yëg ma jox la, su ma yëgul du ma joxe.
D'accord, boobu sa yaram tàngul.
Sama yaram tàngul. Bi mu insisté, ma ne ko sama yaram tàngul. C'est parce que tamit effectivement li ma yor maa ko moom. Ku gis fii lii mat na 100 millions. Bu ngeen di compter, yëre leen calcul, lii ma investir mat na 100 millions. Kooku amul problème mu yëkkati jox ku ne 100 000.
Mais gis nañu
su may joxe sama yaram day tàng, da nga may bàkk sama yaram yëngu ma joxe.
D'accord, mais gis nañu ci seenu Kéba Seck, Kéba Seck xëy na xanaa lu mel ni 30 minutes te li nga ko fa battre matul 200 000, wala bu ko matee ci la yem.
Non, Kéba li ma ko jox, li tolloog li ma way laa ko jox.
Dégg ma da nga ni.
Li tolloog li ma Kéba Seck jox, li tolloog li ma jox ci way wi, loolu laa ko jox.
Kéba Seck lim la 30 minutes mu tiim benn nit.
Parce que kenn ku nekk ni nga ma 30 minutes yi 800 000 laa ko jox.
Ci li nga ko fa jox noonu, li nga fa battre noonu, mine de rien daa mat 800 000.
800 000 laa ko jox. Kenn ku nekk ni nga ma wayee, man noonu laa lay battre.
Ci parce que est-ce que 800 000 yooyu du ci suuf li ñu gis sur scène, image yi di ko dawal, matul sax 200 000?
800 000 laa fa battre ci Kéba bi. Te mais 800 000 yooyu dafa tolloo ak njëgu li ma way rek. Kenn ku nekk li nga ma way rek, yëg-yëg boobu ma am rek, noonu laa lay joxe. Mais du loo xamante ni polémique dama jàppal Wally, Yàlla jàppalu ma ko dara. Sama xarit la, sunu frère la, et puis jeune la, ci dëkk bi la dëkk, nekk nit ku baax, nekk comme ñun di jeune entrepreneur, di jàpp ci développement réew mi. Kon c'est normal, amul dara luñ ko mën a jàppal. Déjà bi ma nattu bi mu ko dalee, ku ne xam ne fekk ma Sénégal. Bi ma ñëwee dama ni balaa may def dara damay dem jaale ji ko ba pare, ndax moo gën a rafet, ndax xam naa ne bu doon ñun tamit noonu la koy doxalee. Ma ànd ak Xaadim mu Alaaji Mbay Peex mii, ànd ak samay délégation, ñoo dem ba foofu di ko jaale ci. Fekk ñu ko fa, Omaro lañ fa fekk, ñu batale ko sunu njaal. Kon yaakaar naa jàppaluñu ko dara et puis def nañ lu ñu waroon, c'est parce que tamit sunu frère la. Nit ku baax la.
Def nga fi sorti ne nawloo woo sa benn mbokk jaaykatu téléphone. Tey dafa mel ni loolu nga waxoon da nga ko confirmer. Ñu ngi ci inauguration bi, naam day doog a démarrer, jeexagul, waaye gis ñu ci sa benn nawle bi nga xam ne moom mooy jaay téléphone, rawatina ki nga xam ne nag sori wala di Cheikhouna.
Cheikhouna dina ñëw, moom sunu xarit la, sama xarit la, et puis tamit nit ku baax la, parce que sama rakk la, sama xarit la, nit ku baax la. Te kaay ma wax la, borom xol bu rafet la, kenn gënu ko, ndax du jàpp. Waaw, borom xol bu rafet la te du jàpp mer. Boo ko gisee kanamam bu rafet ngay njëkk seen ci moom.
Mais lu tax ba mu la invité woon inauguration ñëwoo?
Waaw, mais bokkul, xam nga lu tax? Maanaam man Cheikhouna apprécié naa li mu nekk, parce que côté ba mu nekk mi ngi fa nekk di bay waaram di li am solo, et puis mi ngi imposé boppam ci dëkk bi. Te man dama bëgg loolu, parce que man dama bëgg nit ku am fit, ndax déjà man boo amul fit doo ma topp, ku amul fit du ma topp. Mais diggante boobu concurrent du nawle, du concurrent, parce que concurrent bu amee rek daa fekk pay amul. Te fii bu ñu waxantee dëgg, man la fi Yàlla teg.
Ah, dégg ma nga ni?
Bu ñu waxantee dëgg, jaaykatu téléphone yi ci réew mi, man la fi Yàlla teg.
Lu tax mu teg la ko fi?
Parce que maa leen mën.
Mais ñoom ñu ngi ci ay showroom ak showroom.
Defuñu ko.
Yow ñaar nga fi tegagum de.
Ñett.
Waaw, mu ñaari HLM, benn fii.
Mais ubbeeguñ lu ni mel. Isa gars yi seen inauguration yu bari yëpp ci réew mi, 3 mètres carrés lañu yor di inauguré.
Man 100 millions laa teg te bokkul ak li nekk dépp. Damaa exposé tey pour inauguration bi. Banque bu ma yoreel na ñëw suba ma fay, yoreelu ma kenn li ma yor maa ko.
Mais ñoom it, kan moo la wax ne ñoom it yoreluñ kenn?
Xam nañ lépp.
Ñoom it seen poche bopp la ñu yor di ci def liñ ciy def.
Ñun suñ biir xamante nañ ku ne.
Xamante ngeen.
Ku ne xam na que la mën.
D'accord.
Réew mi bu dee jaay téléphone yi, bu dee maxi la, maay Messi bi te man la fi Yàlla teg, loolu mooy dëgg. Te waxuma man la fi Yàlla teg, mais ñoom gis nga liñ naan bu lëg lekkee alam naka gërëmee cooy.
Waaw.
Ñoom nuñ mën a mel mën a.
D'accord. Pawlish Mbaye dafa yegg si léegi, nee na danga ko yoral 100 000, moom la daal di jël si. Xaalisu lan ngay jël si? Ñëwal nii, ñëwal nii, ñëwal nii. Pawlish, Pawlish, nga ni lan ngay jël si?
Moo woo téléphone moom déjà, moom ne ma li ma waroon jox Wally dama la ko jox yow, parce que neen dama koo xas, man ko xasuma la de, dama loola yedd rek mu ërtal ma ne ma lu ne ma man maa la wax man lii loo waxoon ci kaw seen bi dimanche daa la ko jox yow ci kanamu.
Te boobu ba léegi jotagoo.
Déedéet, tey la, tey la, tey la dimanche, tey.
D'accord.
Moo tax caméra yëpp tàkk.
Waaw.
Te ñun suñu lépp télé la, suñu lépp caméra la, moo dama ñëw pour jël ci xaalis bi.
Nga défier ko en direct.
Dama ko moo dama jël si ko rek.
Daf laa défier en direct.
Dama ko jël si rek.
Daf laa défier en direct.
Dañ koy
Devant tous les quelqu'un. Ah, devant tous les quelqu'un.
Man nag wayu ma la, ñaanu ma, man yaa woote ma ne ma jël ma jox la li ñu dugal seen.
Ay pexe ko fi indi rek.
Déedéet, du pexe.
Dañ ko yónni, ay pexe ko fi indi.
Ku ko yónnee?
Dañ ko yónni.
Ku ko yónni?
Yàlla ma yónni.
Pawlish, ku la yónni?
Non, man kenn yónni ma de.
Ah.
Police dañ ko yónni, dañ koo tay.
Yaa li mu wax, yaa ko ko wax wala waxoo ko ko?
Police dañ koo saraxe.
Ah, yaa ko wala ko waxoo Yaa ko wala ko waxoo.
Dañ laa saraxe. Yow dañ laa saraxe.
Koo saraxe yow?
Xanaa yow saraxe doo ci jël amul bul lox yow, yow neel tekki rek, yow bul lox, man doo waale, yow neel tekki rek, yow eesal rek fii rek sa place ku lay fekk nag di la fi toroxo yow la neex fii yaa ko moom de, yaay demoon eesal nga tranquille, waaw, eesal tranquille sooy bu rab bul jooy bul tiit, lii yaa ko moom ci eesal rek tranquille la rek, wayu ma tagguma def ma dara, yaa wax rek moo tax ma ñëw dara rek, jëlal sa temps rek, jëlal sa temps rek, bu la nee nga bind ko sec tamit yaa xool la neex.
Boo paree naa la booleeg Cheikh naa.
Dégg nga, neen bu pare na la boole Cheikh na.
Léegi sama xol dafa sedd, du alal bi ah. Mais xale bu defee, xale bu ndaw bu defee lii dañ koy gërëm, dañ koy sant.
Dëgg la.
Dama ne dama am benn interview ma def sama kër, am benn journaliste bu ne ma am naa invité naa benn borom jaaykatu téléphone. Nee na son yi bu moomul xaalis bi.
Waaw.
Ma tontu ko ne ko xam naa ne kooku jaaykatu téléphone moo wax loolu, waaye xam naa ne li ma yor moo ko moom, xanaa nag mu bañ koo maye, waaye li may waaye dégg na ko, bu ko mayoon moom la neex. Lii laa ko tontu, man nag du alal la ma fi indi.
Dëgg la. Macha Allah.
Xale buy liggéey ni yow, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla gën a may nga tabax ay showroom showroom.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla gën laa, parce que lii moo la sagal, téléphone. Téléphone moo tax ñëpp xam la, téléphone moo tax ñëpp ñeme la. Yal na la téléphone fay ci ay Seydina Ahmad, yal na la Yàlla fay. Kontaan naa trop. Yal na la Yàlla suturaal.
Macha Allah.
Jërëjëf waay.
Waaw.
Aïcha, ñu ngi woon ci fu am ci lu am solo. Pawlish bokkoon ci invité yi, daal di ñëw daal di la yëngal tuuti sur scène ci li nga xam ne moom moo di interview bi. Balaa ñuy tëj, comme ni nga ko tijjee, gis nañu ñi nga xam ne ñoo taxaw sa wet, gis nañu kilifa yi nga xam ne tamit jóge nañu partout daal di ñëw fekk si la, sa relation ñoom lan la?
Waaw, ñii aw ma ku dul ñoom, c'est parce que tamit man nag ni ma Yàlla bindee, man aw ma xarit, man sama waa kër laa am, sama waa place, man ñoom laay àndal. Waaye sénégalais yi diguma leen lii, maanaam joxuma leen li tax ñu war maa askan lii. Sénégal manqué wul kenn presque, ndax ku ne ñëw na, foo dem fu ne am na tête bu fa ñëw.
Dëgg la.
Kon dama leen di remercier, di kontaan ci ñoom, di soññi ndaw ñi ci ñu gën a góorgóorlu, gën a gëm seen bopp, mais gën a bëgg li ñuy def. Jàpp ni lépp loo xamante ni amagoo ko rek daa jotagul, waaye lépp mën naa nekk. Parce que ñi fi nekk, ñi fi yor lu ne gàññ, defaluñu Yàlla li tax mu jox leen ko.
Mais ñu bëri nee nañ Sohaibou dafa bëri titre, dafa mën a wanewu. Ñu am dëgg duñu wax.
Non, man simple jiguma.
Dégguma nga ni.
Simple jiguma.
Simple moo la jigul yow.
Non, man simple.
D'accord.
Man mënuma simple.
D'accord.
Simple jiguma franchement. Mais nag c'est normal, xam nga bàkk bu wuteeg ndamu des na. Bàkk bu wuteeg ndamu des na.
Dëgg la.
Man li ma Yàlla defal da dama koy sant. Damay sant. Sant nag bokk na ci wane xéwal yi la Yàlla defal.
Dëgg la.
Waaw, man damay sant. Parce que man kenn du ma fi jaaykatu téléphone, mais tey bëri na jaaykatu téléphone yu nekk ci dëkk bi seen ceeb bu nii nee maa tax. Parce que ku ci bëgg a jaay sama photo ngay dugal. Boo dugalul sama photo, même bu ñuy dajji seen i bagage da ngay gis ni sama photo lañuy dugal pour nit ñi suivre leen pour ñu mën a jaay.
Ah Déet, Cheikhouna nag inauguré fi te dugalu sa photo. Terewul daa fees del nag, maa ngi way wax.
Maag yow ay wax de. Te showroom la maye moom, showroom.
Cheikhouna, Cheikhouna.
Ah déet, Big Taf fa nekkoon, mu ngi ni taxaw.
Cheikhouna liggéeykat la. Man apprécier naa ko, mais nag 3 mètres carrés la yor, franchement.
3 mètres carrés la yor.
Waaw, 3 mètres carrés la yor.
D'accord, moom mu ngi lay dégg, moom dina tontu boppam.
Waaw, man ranguwuma, man li ma yor maa ko moom. Képp kuy jaay ko téléphone ku ma yoree génneel, ranguwuma, li ma yor maa ko moom. Te fii bëri na ñuy concurrent tey, buñ génne woon seen carnet yi, barke Sëñ Tuubaa, ñibbi dëkk ba.
D'accord, bu weesuwee li nga xam ne nag moom moo di inauguration boutique bi, lan mooy li nga xam ne moom moo di mbëbëtu Sohaibou Télécom actuellement ci 2024?
Waaw, actuellement nag fu mu toll nii dañoo tàmbalee décentraliser. Bay ci sa weewu tànk moo tax ñuy tàmbali ne nañ njëkkee fii nga xamante ni mooy Parcelle. Mais actuellement pare nañ pour dem Kaolack, pare nañ pour dem Louga, maanaam kii daal.
Dem ci région yi.
Waaw, pare nañ pour dugg ci région yi. Nañu ñëpp xaar. Képp koo xamante ni tamit da nga pare woon pour jënd, te muy képp ku nekk ci banlieue bi, jaratul nga yegg HLM 1, jaratul nga yegg marché HLM. Ñu ngi lay woo fii, mën nga yegg si fii Parcelle unité 10 en face sapeur bi.
D'accord.
Boo fi yegg see, yaakaar naa lépp loo soxla ci téléphone dina fi am.
Ñu ngi lay jaajëfal, Sohaibou.
En tout cas maa ngi leen remercier, waaye tamit mënuma kii te duma sant. Dafa am sponsor yoo xamante ni dañ maa gunge. Ku ci mel ni may baas, moom moo jàpp ci baas yi fii, lépp loo fi gis bu décor bu rafet moom moo ko def. Mathias traiteur, moom lépp loo xamante ni xeetu lekk la moo ko def. Te pourtant de mënoon nañoo wax ne dañuy liggéey, ma yëkkat sama xaalis fay leen.
Dëgg la.
Mais defuñu ko, dañoo ñëw jàppale ñu ko ci bis bi. Lamp cuuraay mais ngeen di gis, maanaam lépp loo xamante ni xeet gu tey li mu fi indi man xaw ma ko.
Ndeysaan.
King Makeup ke mi ngi noonu. Laay mbaw Lii ci Tidiane Daba marché HLM moo ma jox yére bii ma sol, mais Laay Mbaw da baax couture moo ko ñaw.
Thierno.
Parce que ñii ñëpp tey lépp loo xamante ni defal nañ ma ko, dama jàpp ni damay jeune entrepreneur nekk ci dëkk bi di liggéey, bokk ci ñiy jàpp ci développement dëkk bi. Parce que fii nag nañ wax dëgg, bi may ñëw secteur commerce amul kenn koo xamee, maanaam li ma fekkoon mooy ku mel ni ñoom jëli CSB, ñoom xuma da ngay ñëw def publicité télé wala rajo ci xëy jaay.
Yow nga ñëw indi paan ak saabu ak
Dama ñëw indi développement ci métier bi, maanaam ñëw imposer ndaw ñi, ubbil leen seen i bët. Léegi man maa fi commerçant bi nga xamante ni maa njëkk a génn di ànd ak samay employé, di leen yóbbu Dubaï, di leen wan liggéey bi. Kenn ku nekk ma lay wax ne la même ëllëg bis boo demee ba gisatoo ma pour nga mën a demal sa bopp. Maa ko fi njëkk a def, jaay ñeneen jaaykat yëpp tàmbali ko fi. Kon am na benn développement boo xamante ni ñu ngi koy def, lépp ñu ngi ciy soññi ndaw ñi. Tayel jarut ñàkk, bànneex jarul gàcc, àdduna jarul àllaaxira. Loo xaar mu fekk si la ci.
D'accord, tey ñu taxaw ak suñu naataango, moom it daal di jógee ba 2S daal di ñëw, moom it dañ koy bàyyi mu nuyu. Big Taf, nuyu nañ la.
Naw xanaa ndax Yàlla tey nga wax ak man correctement quoi, kii du wax ak man correctement.
Hors caméra la, ñu ngi ci cam bi.
Maa ngi lay nuyu di nuyu.
Bàyyi ñu réglé tuuti ci cam.
Waaw, non, garaawul, di nuyu presse bi yëpp. Man xam nga presse en ligne bi moom Yàlla dafa def daf maa booleeg ñoom ak ñi fi teew yëpp. Donc nag sama teewaay du lenn, xam nga boo nekkee ci milieu, Yàlla def nga am ak ñëpp jàmm.
Dëgg la.
Mais nit xewle wu yëg la ne la kat damay def sama inauguration, bëgg naa nga jaar fi. Lépp loo mënti jàpp da ngay teew.
Dëgg la.
Waaw, mën nga xat trop waaye da nga ñëw, ndax nit moom bu la fonkee rek yëg ko.
Dëgg la.
Loolu moo waral ma def déplacement ñëw di ko ñaanal Yàlla, Yàlla boutique bi nekk ay boutique boutique. Liggéeykat la, jàmbaar la, quoi qu'on puisse dire, parce que man du ma wax ay waxu bruit de couloir. Waaw, man du ma wax bruit de couloir. Damay jàpp ni commerçant la, te képp ku nekk ci secteur d'entreprise moom ngay jaay ak mën ci def, la communication est très importante. Noo ko defee nag yow baax na, parce que pour man xool na stratégie am, xam ne nii la mën a atteindre li nga xam ne moo di cible am, mu def ko.
Dëgg la.
Donc pour man amul lenn lu ma koy critiquer ci côté boobu. Di ko wax ni Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, def ko ay boutique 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 ba lépp luy mëbatam mu mën ko cee am.
D'accord.
Voilà.
Loolu wax ci loolu.
Waaw, moom dañu koy jaajëfal, ndeysaan daa baax, nit ku baax la li naan, mais nag ku ab tibb doy.
Dëgg la.
Bu la suñu borom joxee mbana dalaa séddale loo.
Ndeysaan.
Moom daa baax rek, wax dëgg Yàlla li muy seede sax wallaay nekkul ci ñun, ci moom la nekk. Parce que lii woyof la. Te ñun lii rek la ñu mën a nit mën a jaay mu saf ñu. Koo mën a doon yorul àdduna ak lu ci biiram, man ci samay tànk laa toog. Mais ak taalibe rek ku ma ko jaay saf.
Macha Allah, ay ci ñu ngi lay jaajëfal.
En tout cas,
Merci beaucoup, di bàyyi la nga daal di dem yeggale ci li nga xam ne moo di activité bi, daal di accueillir say gan.
Waaw.
Ay ca.
Waaw, tamit di remercier ñi nga xamante ni dañoo bàyyi seen lépp lu ñu doon def ñëw fii, ku ci mel ni Jayla, xam nga ni actuellement contrat yi bari na. Mënoon na nekk ci yeneen, mais dafa bàyyi lépp ànd ak ñun.
Dëgg la.
Comme ñoom Ismaïla fii daal, boo limee da ngay jum, mais en tout cas maa ngi kontaan ci ñëpp.
D'accord.
Di remercier ñëpp parce que lii rek dafa neex. Boo tuddee artistes yi bàyyi ñeneen day mel ni leneen la. Mais képp koo xamante ni ki jël 100 francs ak ki jël taxi ak ki indi kii, ñëpp kenn lañ ci man.
Dëgg la.
Waaye di sant sama yaay ji nga xamante.
Ni mooy Ajaratu Penda Diop.
Ndeysaan.
Du denc duñu conseil, lépp lu mu xam ci lu baax mu ngi ñu koy wax. Lépp lu ma bëgg a def, soo ko woowee dina la wax ne la nii wala nii wala nangam, boo ko defee moo gën ci yow. Kon kii tamit bàyyiwuñu benn yoon. Mën naa wax ni place bi tey fu mu mën a yegg, loxoom génn ci. Kon bu Sohaibou Télécom avancé, loxoy kii génn ci. Yàlla xam ne ne day jël ay millions moom mii di ma ko jox. Barki Sëñ Tuubaa, day jël ay millions di ma ko jox. Bokkul nag ci sama liggéey, mi ngi taxaw. Li may jox jotewul ak dara ak sama liggéey, mais day yëkkati ay millions di ma ko jox te mënoon na ko cee bañ a fekk. Kon moom tamit dañu koy jaajëfal, amuñu fayam, di sant ñëpp. Mais tamit di sant soxna Aïda mi nga Aïda Saliou mi nga xamante ni tamit mooy ci la bokk, directeur impôt et domaine, moom tamit mi ngi ci yoon bi di ñëw. Di Fatou Faye tamit ñoo ngi koy sant, mooy borom yaay agro business, moom tamit mi ngi ci yoon bi di ñëw. Mais tamit sunu marin yi tamit di Mame Diarra, Fatou Belel boutique, ñoom ñëpp ñu ngi nii, ñoom ñëpp yegg si nañ, ñu ngi noonu di dugg.
Aïcha, merci beaucoup. Ñu ngi lay jaajëfal.
Aïcha, jaajëf.
Aïcha, merci.
Jaajëf.